Abdou Samad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou, di ko sant bu baax a baax te di ko gërëm, di ñaan Yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba mu àggale yéenam ci liggéeyal Cheikhul Khadim, ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa gépp. Di ko ñaanal it suñ bopp nun taalibe yi, nin koy ñaanale mboolem ay kilifaam yi nga xam ne tudd na leen ci njalbeen. Di ko sant bu baax rek ci taxawaayam, ndax lii dañuy fàttali Sëriñ Souhaïbou mi nga xam ne moom la doon waxtaane ci njalbeenam ak téereem bu am solo bi nga xam ne mënees na koo jàngat diirub sunu dund te li ci nekk ci ay njariñ du jeex. Ndax Sëriñ Souhaïbou moom lim doon wax léegi ci ni mu bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ni mu ko fonkee, day mel ne yonent bi da ko rafaatale la mu waxoon ne innama ana rahmatun muhdaat, man yërmande laa ju suñu borom jox kado aw xeet wi. Sëriñ Souhaïbou noonu la meloon, yërmande la woon joo xam ne Yàlla da ko wàcce rek. Mboolem li ñuy wax ci xeeti wérgu yaram ak dimbaleeg lu lépp yërmande ju bari rek lay teg. Daana wax itam ne man de ba ma doon jàng tubaab ab docteur lay doon. Wax nañ ni ku ma sa ñëw fii sax di ko ñaanloo, bu la joxee ñaan gi mook oto bi lay yóbbu docteur ñooy ànd. Su ko def buñ la bindalee ordonnance, bu ñëwee pharmacie bi ci kër gi, bu dee am na ci dala koy jox, bu dee amu ci ñu jëndi ko ñëw jox la li wëccillaahi. Loolu bokk na ci aw doxinam ko dundam. Téere bii nga xam ne nag moom la taalif di Qurratul Ayni, te ni ko sëriñ bi waxee, am ci pàcc bu yaatu boo xam ne pàcc bu médecine la, nga xam ne boo ko jàngee da ngay xam ne Sëriñ Souhaïbou bu ku fonkoon wér-gu-yaram la, waaye ku xamoon addina la itam. Ni ko sëriñ Abdou Samad leerale, li mu jot a tudd ci ay mbir yoo xam ne day waral gudd fan ak wérug yaram, li mu wax ne lépp sunna la, sëñ Fallu mi wax ko, loolu la mënees na koo tënk ci benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane xayrul umuri awsatuha, mbir mu ne la ca gën mooy la ca gën digg doomu. Yi mu wax yëpp ak digg doomu lay tegtale, ndax fam ko tàmbalee mooy ñaan Yàlla. Xam nga ne sun borom wax na ci Alxuraan ne ud'uuni astajib lakum, ñaan leen ma ma may leen. Keneen ku mën a doon ak lu mu bari la bari la, boo ko dee ñaan te bàyyi, bu yàggee mu mere la. Sun borom nag mooy ki nga xam ne moom boo ko ñaanut la lay mere, te dafa bokk ci li nga koy ñaan muy wér-gu-yaram gi muy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne it addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngannaayul ab jullit. Kon danga koy ñaan Yàlla, loolu mooy la ci jiitu. Loolu tawxiid lay tegtale. Bu tawxiid jàllee nag nga doog a sabablu nag, ndax sabablu yi ci la bokk. Sabablu yi dégg nañ ni mu ko waxee, nga xam ne ba tey ci digg doomu gi lay tàbbi. Docteur yu njëkk yeeg kenn ci ñoom lam dénkoon doomam te mooy bu lekk reesut nga lekk tegaat, mooy tegale ay ñam yu bokkut. Loolu jaxase la, bokkut ci digg doomu, mooy li ñuy wax équilibré. Naka noonu dox ba sonn, dox ba sonn sonn bopp, kon mën ngaa sport, mën ngaa tàggat yaram, mën ngaa def lu ne, waaye saa boo yëgee ne yaa ngi sonn nag nga bàyyi. Loolu lépp ci xayrul umuri awsatuha ci lay tàbbi. Naka noonu xiif bu ëpp, booy jàng sax ci téere yi dañ lay wax ne bëgg lekk gu ëpp day yàqum xel, day tax nit ki xel mi di naqari, nga xam ne du mën a jàpp. Waaye nag al juu'ul wasat, Sëñ Tuubaa bu koy jàngalee al juu'ul wasat mooy xiif bu digg doomu te nangu caa yàgg. Loolu lépp digg doomu lay tekki. Naan ndox mu sedd, ndox mu sedd ba mu ëpp. Naka noonu di jaxasoo jaxasoo bu bari, di sëy sëy bu bari. Naka noonu naan ndox mu sedd guddi. Yooyu yëpp da ngay gis ne day bëgg nit ki digg doomu, nga xam ne kon su fexee ba ab jëflanteem ak lekkam ak naanam ak ab jaxasoom ak lu mën a doon mu digg doomu ci, sun borom mën na ko may wérug yaram. Kon loolu bokk na ci li sëriñ bi njëkk a tudd ci téere bi. Bokk na ci li mu wax itam ayu bis gi ne nga nàndulu. Nàndulu mooy nga jëfandikoo loo xam ne lu mel ne lay dóor, nga xam ne da lay lancé, génne mboolem lu newoon ci sa biir te waru faa sax. Saa yoo yëgee bëgg nga dox aajo wala nga bëgg a saw, nga dem doxi ko te bañ koo téye, ngir téye gi dana waral dana sabab jàngoro yu bari. Loolu boo jàngee téere fiq yi sax dañ lay wax ne di julli di jaañanteeg am toj, lu mel ne bëgg dem wanag wala nga bëgg a tuur ndox, loolu bu dee teena laa def farata, julli ga yàqu na, da nga ko war a baamu.
Bu dee teena laa def sunna, sopp nañ baamu ga. Bu dee mandub dong la la tee def, su boobaa jërut baamu. Waaye nag ñàkk a wóor gi moo tax mu ne la bul ko di téye. Bokk na ci it bul lekk caatum meññet. Caatum meññet mooy garab goo xam ne day meññ lu mel ne mango wala orange wala garab guy meññ rek, dem ba meññet yu mujj ya nga xam ne ñoo mujj, mooy caat ma, di ko faral di lekk. Loolu itam baaxut ci wér-gi-yaram. Lekk seel yu wow, ay seel yu wow.